De sa formation spirituelle et mystique, Serigne Béthio a été gratifié d'un chapelet de dons par Serigne Saliou. Maharajan, Dawamou Choukri, Mbayalla, pour ne citer que cela. Serigne Saliou est allé jusqu'à lui dire:
Serigne Touba mooy Serigne Saliou, te Serigne Saliou moo ne Serigne Béthio: yaay man maa yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, te képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gën jëm, te dina def lu ma neex.
Toi et moi, nous ne sommes qu'une seule réalité. De toi à moi, considère qu'il s'agit de deux écuelles d'eau. Tu puises de l'une pour verser dans l'autre et qu'on ne peut saisir de la profondeur de cette relation que les gouttelettes d'eau entre les écuelles. Dieu parle en parabole. Voici les propos de Serigne Saliou, très profonds, pas accessibles à tous. En effet, la substance de la spiritualité est dans l'ineffable, par conséquent, inexprimable, inexplicable.
Fa mu jóge ba ni yaay man maa yow, foofa saam xel di caa mën a yegg, foofa sama xalaat man mënumaa xam jooju wax.
L'homme est toujours en conflit avec ce qu'il ignore. Mais puisque la courtoisie spirituelle veut que celui qui connaît doive avoir beaucoup de patience et ne point polémiquer, nous vous proposons les explications de l'illustre compagnon de Serigne Saliou Mbacké. C'était un chant de Laylatul Qadr à Touba Ndiouroul, Mermoz, Dakar.
Gëm naa démb, gëm naa la tey, may ñaan ngëm gi dëgër lool ba du yëngoo.
Gëm naa démb.
Waaw.
Gëm naa la tey.
Waaw.
May ñaan ngëm gi dëgër lool ba du yëngu.
Wax nga dëgg de, man mii may Serigne Saliou. Waaye lu naqaree xam la, ndax dama di ab jaamam. Man dem naa ba mu wóor ma ni Serigne Saliou ma sàkk, te secret moo dox su diggante ak moom, mu tudde ñu ay taalibe, waaye leer na ma ni ay jaamam lañu. Te loolu maa dem ba am xam-xam bi. Moo ma wax ni Béthio, ma ni ko Mbàkke, mun ma nga na nga xam ni bis ni tey yaay man maa yow. Jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Yow de ko jàpp ci yow dina ma noppal fii, noppal ma fa nu jëm, muy lu ma jomb. Waaye boo jaaree ci yoonu taalube, yoonu tërbiya, ba sëriñ bi ubbi la ba am lu mu la xamal, dana la won ni wax jooju la jomb la, waaye mooy li am. Xam-xamu tasawuf moo la mën a may nga mën a yegg ci xam-xam bu mel noonu. Boo toogee ci ñi ko xamul nag, ñu naa Béthio Sëriñ Saliou, ku ko wax ab dof lañ lay teg. Waaye moom bu la ubbee di la xamal, fa muy tàmbaleeg yow mooy dikk ba wan la ni waxam ji moom du koy tegale wax yu amul de. Sëriñ Saliou ragalul kenn, te it rusul kenn, ba tax mu toog jàkkaarloog jaamam yii di wax loo xam ni du lu Yàlla dogal. Dina la def loo xam ni sax yow xam-xam bu toll ni DTV doo ko xam sa bopp. Fa mu jóge ba ni yaay man maay yow, foofa saam xel di caa mën a yegg, foofa sama xalaat waaw loolu man mënumaa xam jooju wax. Waaye fi ma koy nekk rek mooy fi ma xamee ne lu mu wax am na, waaye du lu may lijjanti, du lu may jéem a xam. Waaye nag may mën a waat ni li mu wax am na. Moo tax manaa mooy man maay moom, maay Serigne Saliou. Boo amee koo xam ni moom ngay doon, mooy sëriñ bi lay soob, mu di la yéege, di des ci yow, ngay suppi ay melo, di suppi, di suppi ba seey ca meloom wa. Bu boobaa la naa maay yow yaay man. Te loolu ci tubaab moom la ñuy tuddee réalisation spirituelle, les différents états multiples de l'être. Nga xam ni boo tàmbalee ñu di la yéege, ngay ami daraja, di ami daraja, di ami daraja, di ami daraja, ba am foo yegg foo xam ni moom la tubaab di tuddee identification. Waaye jàngeen algèbre, identité remarquable. Da nga dem ba am identité ak ki lay defar, di la defar, di la defar ba sëppel la ci géej gi mu doon, ba yow dootoo nekk moom rek kay nekk. Ci wàllu saayir di nga séen luy dem, nga jàppe ko kee, fekk na booba fekkoo ko fa, moom nekkatu fa, kee wóotu na ko ba yàgg, jël ëmb ba nag di ko naxe jamono. Sëriñ Seex Jaxate mu maamam satu da ko ne Béthio mii dey na Abdou Xaadir Jeylaani seeye woon ci Yàlla, Béthio dey seeye na ni ci jëmm ji. Daal di wax aaya boobu ñuy wax naa.
Nit warul la seere lu dul la mu xam. Suñu koy waxeeti wa ma shahidna illa bima alim na. Sëriñ Saaliw ni ko wax jooju nga wax day dëggoo ni na ayab alxuraan boobu nga wax. Te boobu man xaw ma ci dara, waaye nag yo boo toppee ku lay tërbiya muy sëriñ bi moom rek dinay waxe wax moom moo lay won sa tolluwaay. Du la wax sax moom ni la nangam, waaye ci biir waxam ngay dem ba xam sa tolluwaay. Ba mu waxee loola la ma wóor ni amatuma morom ci yoonu murid. Barke Sëriñ Saliou, da ngay ànd ak moom di ñeme li mu lay teg nga di ko attan, di ko wax, di ko wax ba di fan. Noonu la demee. Nit nitay takk ndeeram, te boo ko doon gëstu ci wàllu aqiiqa wax jëkk xóot takk ndeer rekk la, ndax la doon Béthio nekkatu fi. L'humain, cette humanité qui était en moi, Serigne Saliou l'a fait disparaître et n'a laissé que l'ombre. Ay mbir la yu xóot yoo xam ni nun ñu koy wax sax xamuñu ko, daanaka dañuy tab tabal. Waaye nag di nga dem ba xam ne yaa nga ca, waaye na nga ko war a waxee baat ya doo ko mën a indee na mu doonee dëgg-dëgg. Moo tax ñu bari di ci téye seen bopp bat cee tàbbi. Bu ñu xamee danañu ko dund, waaye duñu ko mën a formuler, maanaam duñu ko mën a tëral ci wax. Moo ma dal. Serigne Saliou, sant ko rek ma war, sant ko rek moo ma war. Yaay man maa yow, jox la mooy jox ma. Béthio yaa ma gën a xam sama bopp. Dem na ba wax ma loolu, yow mi yaa ma gën a xam sama bopp, ndax man la woon boppam ci foo xam ni leer na ko ni loola du ma ko wax, ñemewu ba ko, xam naa te moom du ko wax. Mu daal di ma ne yaa ma gën a xam sama bopp. Sëriñ bi daa baax, sëriñ bi daa gën, sëriñ bi day kéemaan.
Rappelons-nous que les privilèges que détient Serigne Touba sont au-delà de l'entendement des humains. Par ailleurs, un leader forme des leaders. Hier, Serigne Saliou l'a dit à Serigne Béthio. Aujourd'hui, Serigne Béthio l'a dit à Sokhna Aïda Saliou Thioune. Sokhna Aïda Saliou Serigne Béthio a tracé une nouvelle ère de retour vers les bases fondamentales de l'action de grâce pour continuer l'œuvre de Serigne Béthio, chez qui elle a reçu sa formation spirituelle. C'était votre second numéro des inédits de Serigne Béthio. À la présentation, Cheikh Seck. Alors rendez-vous à la semaine prochaine sur 14 février. Soxna Aïda Saliou Thioune Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Gëm naa démb, gëm naa la tey.
Sama wax du randu, du dellu ginnaaw, du xewi.